Comité électoral bu Medina Baye, ñoom ñoo daje tey di waxtaan, di tëral seen programme ak moyens yi nga xam ne soxla nañ ko pour mën a gagner élection yi fii ci diggante Medina Fass, Cheikh Fass, Medina Baye, Fass, Daaru Rahmati, Coofak.
Am problème par rapport ak
Waaw, waxtaan yi, militants yi génn nañ, responsable yi nekk ci quartier yi génn nañ, wax nañ problème yi nga xam ne moom lañ jànkuwanteel ci terrain bi pour ñu mën ko régler bien avant. Léegi nag ci élection lañ jëm. Élection moom li koy gagné, nit ñi xam nañ ko, mooy proximité, wax ak nit ñi. Ndax lan? Ndax ñun waa Kaolack, ñun ñoo war a jël suñ baat dénk ko nit ku ñuy àtte. Donc c'est très important. Comme ñun waa Kaolack ñoo war a jël suñ programme jox ko nit pour mu àtte ñu. Donc war nañoo xool nit ko kan la, war nañoo xool nit kooku ndax jege nañu ñun, war nañoo xool ko nit kooku bët bi mu ñu doon xool démb avant tey. Donc mu am ñaari candidat yoo xam ne ñooy candidat potentiel yi, muy Serigne Mboup ak Modou Ndiaye Rahma. Serigne Mboup mën nañoo wax ne man ni ma ko mën a tuddee mooy un délinquant financier. Maanaam délinquant financier, boo ko xamul mooy, xam naa ñi may seetaan dañ ko xam. Soo kooku dafa bëgg a ñëw tey Kaolack am ay problème yu sérieux, ñu am loo xam ne askan wee ko moomoon, waa Kaolack ñoo ko moom, ñu dénk ko ko. Benn cœur de ville bi muy wax ne moo ko moom, moomu ko, état moo ko moom. Commerçant yi nga xam ne tey ñoo fay liggéey di jënd cantine yi foofu ci 5 millions, te moom moomu ko, bu ëllëgee bu ko état soxlaa dana am problème ak commerçant yi. Ñu dénk ko usines yi nekk Kahone. Tey yow mii xam nga ne usines yi nekk Kahone yëpp a tëj. Su soxlaa rek lay tëjji liggéey, bu paree tëj ko. Ñu jox ko chambre de commerce bu def ci bilan boo xam ne bilan bu négatif la. Léegi kooku su ñëwee nag mu xam ne lim amee noonu li koy dëgëral ëllëg mooy municipalité, mu téye Kaolack ci loxoom di ko marchandiser. Loolu il faut nit ñi xam moom fi mu jëm. Ñu gis kii nga xam ne tey mi ngi départ ci zéro, Modou Ndiaye, danuwul alal, donc dafa nekk di liggéey, di liggéey ba Yàlla may ko li mu ko may. Ñu gis ne amul benn poste de responsabilité bu ko permettre muy def li muy def, mais mu koy def ak xol, di ko def ak yéene, ba pare am programme boo xam ne ñu ngi koy wax ne 1 9 92. Du ma ko firi, mais ci kanam tuuti danañ gis programme bi mu am moom ci Medina, bi mu am ci Kaolack, bi mu am ci Sénégal, bi mu am ci Kaolack en particulier. Su boobaa yaakaar naa ne nit dootul des ci Kaolack di am looy xalaat ci ñaari candidat yooyu. Donc ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Le Benno Bokk Yaakaar est toujours présent à Kaolack. Amul benn quartier booy dem te fekk ko fa responsable Benno Bokk Yaakaar. Nañ jug dugg ci koñ yi wax ak nit ñi, kii doyuñu xëy. Parce que ni muy liggéey dafay naxante. Xam nga dem ci kër ne nit ki jox ma sa carte d'identité, boo matee 100 personnes mu financé la, loolu ay wax la, ay wax la. Serigne Mboup du def dara ngir dara. Commerçant la boo xam ne xaalis lay ut, dafa am problème. Ku mu am problème nag nañ ko moytu. Man daal loolu laa amul lu may wax. Déedéet, ñun naaguwuñ, ñun naaguwuñ, ñun sous-estimé wuñ kenn, xeebuñu kenn. Parce que quoi qu'on dise, mi ngi ci terrain bi di liggéey, ñun tam danañu fekk ci terrain bi, naaguwuñ de, mais dañ ko bëgg a gagné, gagné boo xam ne moom ci boppam dana xam ne nit ñi duñ moromam ci politique. Dafa ñëw fekk ñu ci terrain, donc Medina xam nañ ni ñu koy liggéeyee. Kenn du weer sa secret nag, mais li ñi ngi tegu ci yoon woo xam ne bu keregee dana gis lu ko jaaxal. Li ko jaaxal mooy ñim yaakaar ne am na leen, wala ñim yaakaar ne ñi ngi ci listam bi sax. Xëy na du ma weer lu bëri, mais ñoo koy daanee. Parce que sëriñ nit mënu ko gëm dans 6 mois, mënoo ci gëm nit. Ki nga nekk 12 ans bokkul ak ki nga nekkat. Medina moom damay wax ne Modou Ndiaye Rahma lim fi def, amul benn politicien bu ko fi def. Sëriñ nag, yow naka nga mën a organiser foire pendant 6 ans, tuddee woo ko Baye Niass, bàyyi ba ren nga tuddee ko Baye Niass. École arabe bii muy tabax, sëriñ bi mu ëppee xaalis du ren. Léegi ña ngay liggéey guddeeg bëccëg ngir accélérer ko, ngir def ko campagne.
Damay wax ne nit ñi nañ yeewu, nit ñi nañ yeewu. Ñun programme bi ñu amee, suñ ko génnee, yaakaar naa sëriñ dafay lem bagage mi dem, wala mu ñëw jàpp ci, xam ne moom li mu doon wax mënu ko, kii ko man. Ñu ngi loo bàyyi xel daal militants yi bu baax a baax a baax.
Lan ngay wax militant?
Waaw, nañ bàyyi xel daal ci programme bi, bàyyi xel ci nit ki, bàyyi xel ci nit ki surtout, surtout c'est très important ci nit ki. Moom sëriñ wax na boppam, wax na li ko tax a jóg, wax na lim yaakaar ak lim bëgg def Kaolack. Moom wax nañu ko. Dama yaakaar ne nit ki bu demee ba wax lim bëgg nag, li ci des mooy ñun ñoo war a xam kii lim bëgg ngir mbir boppam la wala ngir mbiri Kaolack la. Waaw, ñu bàyyi xel bu baax, xam ne kii un délinquant financier la, naxkati nit la, ñu tey ci mbiram.
Jërëjëf.
Merci.